Suñuy jaar-jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ci kàttanu Yàlla, ci baat yi ñu yëkkati mu di laa ilaaha illallah, Yàlla dëgëral leen, sàmm leen bay Niger bi borom yoon wi am di Cheikh Modou Mbaye eggale liggéey bi kon fi mu bëgg mu eggal. Te am nañ si yaakaar bu gër nag, ndax ay ndawal Yàlla la am. Kon nag naka ku nekk xam, naka ku nekk xam mu xam ni bàyyi bàyyi, naka ku nekk xam mu xam ni ak lu man am rek, ñu xam ni liggéey bii lii moo koy liggéey, laa ilaaha illallah. Fépp fu jaam nekk na téye laa ilaha illallah. Ak lu ñu mën gis si dëkk bi, dara ñoruñu, dara intéressé wuñu lu dul baatu laa ilaha illallah. Bu ñu wax si lenn lu dul baatu laa ilaha illallah, lii la ñu digal. Kon nag ñu góorgóorlu si bu baax a baax, ñu xam ne nii la tàmbaleeguñu sax, waaj gi rek la ak tatagal gan yi, na ñëpp a takk te ñu xam ni jëf jël la, maanaam liggéeyal Yàlla la. Bu kenn xaar kenn, desatul ndigal lu ñoo joxe, desatul ndigal lu ñoo wax jaam. Kani fépp fu jaam nekk rek na xam ne ndigal li wàcce na, mu ne si liggéey bi. Nañu sant Yàlla. Le premier bay le trois bi ñu wax, sant suñu borom la baax, du si néeg, du si biti, du maanaam amul place. Ndax lay lay la la amul, mooy li màgg li nga xamante ni amul place, mooy julli gi nga xamante ni amul place. Kon ñu góorgóorlu si bu baax a baax, di wax ni li ñu mën tënk rek, li ñu mën wax rek, li ñu leen mën wax rek mooy na ngeen yëg ni Yàlla mi ngi ànd ak yéen, Yàlla mi ngi seen biir, te amul jaam bu nekk si alduna te du di Yàlla rek lay wër. Amaa ràññee ak ñàkk ràññee, kenn bañu leen, kenn bañul kenn, loolu kan ni ñàkk a xàmmee, ñàkk a ràññee. Ndax nit bu ràññeewee li moo wut rek day xam ni xool leen lii ak si léegi du mbiru kenn, mbiru Yàlla. Nga yëkkati sikar ñëw taxaw lay lay la la lampe courant fay, lampe Yàlla tàkk. Mais kon loolu Yàlla comme doo si dara, lampe courant dafaa ñëwaat, mais Yàlla moo di laa xawla wala quwwata. Yàlla waxewul nii maa waxe, Yàlla moo waxe nag nii, bu ko neexee lëndëmal ko, bu ko neexee. Kon ça veut dire fi ñu toog nii, bu doon si noonu tey ñu ne na courant bi leer sax mu leeral la leen, Yàlla waxewul noonu. Kon ñu góorgóorlu bu baax a baax, Yàlla mi ngi ak yéen, Yàlla mi ngi ak yéen. Fu waay nekk nañu bàyyi caaxaan, bu kenn caaxaan, bu kenn fo, Yàlla rek moo ñu andi. Ku wàcce sa gaal, wàcce sa lépp, tëj sa kër ngir rek baat bii, yaakaar naa ne doo ñëw fii di fo.
Kon nag góorgóorlu leen téye baat bi, nañu zikkar dëkk bi yëpp, baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah na folota sa kaw. Wanewuñu kenn, wanewuñu kenn ku dul Yàlla. La borom yoon waxoon rek, suñu amee kuñ kaa tudde rasulullah rek la, laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, tudde wuñ ko kenn ku dul moom. Kon nag ñu góorgóorlu bu baax a baax. Yal na Yàlla may dégg ak topp, yal nañu Yàlla gën dëgëral, Yàlla bu kenn feebar, yàlla na ñëpp wér. Niñ fi ñëwee ak jàmm, ñi des di ñëw, yàlla na ñëpp ñëw ak jàmm, fekk fi jàmm, sotti fi jàmm, bàyyi fi jàmm, delloog jàmm, kenn bañ loru.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërëjëfati, yàlla na Yàlla fay. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati, yàlla na Yàlla barkeel. Mbokk yi, bég nañu, kontaan nañu. Amuñu lu dul lii, àndewuñu lu dul lii. Lii doy na sëkk. Ñàkk a teewe lii, dee sax ko gën. Dee gaa moo gën ñàkk a teewe. Ndax ku xam ne lay dundal te xam ne loolooy barkeel sa dund, moo tax sa dund am njëriñ, taxoon ñu bind la, soo ko ñàkkee waaru nga. Yàlla na Yàlla saxal si ñu mën di teewe ci di ko teewe waxtu wu nekk. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen màggal bu baax.
Alhamdulillah.
Waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru.
Alhamdulillah.
Ndiamé TV. Bismillah, dal leen ak jàmm, fekk si leen seen mbokki taalibe si jàmm ak jàmm. Yoon wi sori na, gudd na, waaye xam ngeen ki nga koy defal te xam ngeen tax ngeen koy def. Te leer na ma ni jaral na leen ko bu baax a baax a baax. Ndax du tey la ñu xamante. Waaye ñëw ngeen seen kër, ñëw ngeen seen bërëb, ñëw ngeen seen jotaay. Fii nag kenn du ne kenn bismillah ba pare nga baat saakam di ko yemale. Foo yem rek yaa fa yemale sa bopp. Kër Cheikh Moussa, bu fa Cheikh Moussa duggee du laajte fu muy toog. Foo sentire toog toogal, foo sentire dal dalal. Yal na Yàlla dalal leen.
Amiin.
Yal na Yàlla barkeel seen liggéey.
Amiin, amiin.
Ni ngeen jéggee ay ndox, jéggi ay oto, jël ay yoon. Ndox mi ngeen romb lépp muy leer. Yoon wi soro loolu, jéego yi lu mu gudd gudd, yàlla na ko Yàlla fay.
Jërë ngeen jëf. Seen baat, yal na Yàlla leeral baat bi.
Amiin yaa rabbi.
Soxna yi, jërë ngeen jëf. Bisimilah leen, bisimilah leen seen kër. Ñëw ngeen seen kër, ñëw ngeen seen dëkk, ñëw ngeen seen mbokk. Ñoo ngi leen jaajëfal, di leen dalal bu baax a baax, di leen masawu coono yi, ndax wax dëgg Yàlla yoon wi sore na, metti na lool aussi, surtout ku xam ni yoon wi nu mu mel nii, xam ni metti na, waaye Yàlla moo leen jaral. Kuy def moom ci Yàlla tax, suñu leen masawu xëy na dafa sax nañ si xaw dérangé wu. Yàlla moo tax ngeen jóg, Yàlla moo, Yàlla ngeen defal, kon Yàlla mooy fayal boppam. Yàlla na Yàlla mottali yéene yi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla matal. Ñoo leen jaajëfal bu baax a baax, di leen dalal, di leen dalal seen kër, di leen bismillah, di leen nuyu, di leen ziar, di leen laaj waa Sénégal baan ñoo ngi si jàmm, baan ñëw ngeen si jàmm. Di leen wax ne seen kër a ngi nii nag. Bismillah leen, bismillah leen. Ah, soyez bienvenus. Xëy tàmbali la nag, baat bi rek moo ñu yëkkati. Kon baat bi tax ñu yëkkati ko moo boole woon ñëpp, ñëpp moo leen boole woon. Kon si lañu booloo nu nii, nit jóge na sa Amérique, ñi jóge sa Dakar, ñi jóge sa Nouadhibou, ñi jóge sa maanaam fu ne, ñu dajaloo si njaago yi. Lu ko waral? Baatu laa ilaha illallah. Ti moo nekk thème bi aussi. Kon lii ñuy sëmba sumba nii, Yàlla na Yàlla téyel boppam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na Yàlla leeral yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na fi jóge leer si biir, si bépp waay Yàlla bu nekk dox si kaw suuf.
A baax a baax a baax. Ni ko Cheikh bi waxee rek, mu ngi noonu, dal ak jàmm. Ni ko sang daan waxee, moom fii moom du ngeen fi gan. Gan moom mooy ku dem foo xamul, fekk fa ñoo xamul, ñuy wax loo déggut, kooku gan la. Waaye fii moom, yéen moom du ngeen fi gan, ay sang ngeen fi, ay sang ngeen fi, du ngeen fi ay gan de, ay sang ngeen fi. Bëtug sang lañ leen di xoole, seeni njaboot ñoo fi nekk. Bismillah, dal ak jàmm ak salaam. Comme ni nga ko waxee, tënk la rek ak gàttal, ndax yoon wu gudd yi rek doy na toogaay. Su ñëwee ñu bëgg a tegaat toogaay ak jataay day xaw a metti, waaye yëg leen daal mbégte ba fu mbégte yam, jaam ñi bég nañ ko. Ñu ngi masaw bu baax a baax, ndax mënut a ñàkk. Yoon wi ku ko xam sax boo fa jógee sonn, sakantuma koo xam ne xamuloo ko. Jéggi gaal, daw oto, ak jamono ni mu méttee, ak embouteillage yeeg métti métti yi nga xam ne moo nekk si situation yi, police yeeg poste yeeg frontière ni jéggi ko neexut. Waaye kuy dem si Yàlla moom xëy na moo ni nga ko waxee, da dul yëg benn coono, ndax Yàlla moom jar na lu ne. Kon nag bismillah, dal ak jàmm ak salaam. Amuñu lu ñu leen di wax fii lu dul liñ leen war a wax, yéen a ko gën xam, su wax jotee ngeen wax ñu ko. Kon nag lu ñu bokkala ñun ñëpp, nañu ànd bokkandoo ko, dundandoo. Yàlla yombal leen ko, yokk wér gi, yokk man-man yi, woyefal tànk yi ba heure bu ngeen ko soxloo mën ko jéegu si Yàlla te Yàlla rek tax. Loolu kese la ñuy ñaan. Saa bu ngeen ko nammee daal, nu namm ko, Yàlla na Yàlla yombalal ñu ko ba ñu defandoo ko, ànd kenn bañ kaa manqué, kenn bañ kaa wuute. Te at mu nekk kenn ku ne jéego boo def bu déwénee mu gën laa yomb bu baax a baax a baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suma salaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax, waaye di ko sante si jëmmu Cheikhuna Cheikh Modou Mbaye, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Lépp luy mébétam si jamono, yal na ko Yàlla mottali. Ñuy teewe tey li nga xam ni moo di événement bu rëy, événement bu mag, di événement wu diine, di événement wu l'islam, di cant, sant kan? Sant Yàlla suñu Borom fii si biir diwaan bii ñuy wax Njaago. Ginnaaw bi ngay xam ni wax dëgg Yàlla ay jaam ñu ni neen nekkoon nañ fi, réere woon seen Borom. Yàlla mi ngay xam ni moom moo wax ni képp ku mu baaxal di nga baax, képp ku mu fas yéene nga jub, moom moo lay jubal. Yàlla moom tey moo fexe ba jaam ñooñu jote ak seen leeru Borom. 2006 la woon ca Nouakchott, waaye tey ñu koy dund, yoon wi di gën a yaatu, di gën a dox, di gën a yokku, ba tey nu dajale lépp, jël delluwaat ci seen dëkk bi ngay xam ne fa lañu cosaanoo. Wax dëgg Yàlla, di fa santewaat Yàlla seen Borom. Tey ñu toll ci dalal suñu ay gan, suñu ay mbokk, suñu ay mbokk ci Yàlla. Ndax mbokk, wax dëgg Yàlla, ba ca gën mooy bi nga xam ne yéen a bokk Yàlla. Ndax Yàlla mooy lu dul jeex. Te ki nga xam ne da nga am maanaam diggante ak moom bu nga xam ne dara mënatu leen a tàggali, loolu pour mu mën a nekk day feddali ni seen diggante Yàlla rek moom moo ko lal. Kon ñuy sant bu baax mbokk yi ngay xam ni def nañu déplacement, bàyyi seen yitte yëpp, bàyyi lépp lu ñu jàppoon, ñëw tey teewandoo ak ñun ci bés bii nii, ci diwaan bii nii ngay xam ni fi lañu Yàlla suñu Borom wàccee, mu di Njaago. Kon ñuy sant itamit ñi nga xam ne tey wax dëgg Yàlla amoon nañu yéene bu baax a baax a baax ñëw te jóge yoo ci diwaan yu fasantikoo, wax dëgg Yàlla, waaye lii teew day matal na ko bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi sant bu baax góor Yàlla yi ngay xam ne ñoo jóge ba diwaanu Sénégal. Ñaari réew amu fi, benn réew rek moom moo fi ne, te réew moom mooy réewum Yàlla suñu Borom. Kon sant la, sant la, sant la. Ñu ñaan Yàlla nag ci kàddu yi ngay xam ni moo fiy jóg, baat bii ngay xam ni moo fiy jóg, Yàlla jóge fii leeral jamono, Yàlla jóge fii leeral dëkk bi, Yàlla jóge fii, wax dëgg Yàlla, dotti leeram képp ku ngay xamante ni bii nii xëy na amaana ni réere woon nga ko. Waaye ñuy sant itam waa dëkk bi, di sant chef de village, di sant suñuy imam, di sant suñu ay notable, ndax waxtaan ci kër day fekk mu neex kilifa ga. Te wax dëgg Yàlla yaatal nañ ñu, autorités yi xejal nañ ñu, autorisé nañ ñu ñuy mën a amal suñu ay manifestation, ñuy mën a amal suñu ay activité comme niñ ko bëggee. Nekk si démb ñu ngi woon ci set setal, ci bale dëkk bi, ci raxas, ci fobeere fépp fu nga xam ne tey xëy na ab tilim ma ngi fa woon. Waaye tey alhamdulilah gan yi egsi nañu, ndax fu setul kenn du fa toog. Kon tey wax dëgg Yàlla gan yi dinañ leen dalal. Bu ko defee si guddi gi incha Allah ñu wëyal suñu programme, continuer ak ci sikkar baat bii ngay xam ne moo di baatu laa ilaha illallah. Waaye itamit maanaam waxtaane leeru suñu Borom ngir ak mu jur jëriñ ci jaam Yàlla yi. Sant nag ñeel na bu baax a baax suñu ay jëwriñ, suñu ay njiit ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom la cheikh bi dénkoon yoon wi. Waaye day cheikh bi day juumul si jëmm yi nga xam ne ñoom la ko bàyyee woon. Ndax tey lii bu tolloo fii seen liggéey kese la, lii bu tolloo fii seen liggéey képp la. Te metti woon na lool, jafe woon na lool. Tudd baatu laa ilaha illallah ci dëkk bii nekkoon na lu cher lool.
Waaye tey mel na ni mooy marchandise bi fi gën a jar. Loolu yëpp nag, wax dëgg Yàlla, si seen pas-pas la. Loolu yëpp si seen ngëm-ngëm la. Loolu yëpp si seen jàpp la tëwoo bàyyi ak jafe-jafe yi ngay xam ne ñoo leen ci fekkoon yëpp. Ñii nangu nañ si seen ay soxna, ñi ne woon na leen dootu leen julli si jàkk ji, ñi ne woon na leen maanaam ku fi dee dootuñu la suul. Waaye alhamdulilah, loolu yëpp mujje naa doon ab nettali. Ba tey ñoo ngi wëy di bokkoo ak waa dëkk bi lépp lu ngay xamante ne bi nii Yàlla cërale nañu ko. Ñoo ngi wëy di bokkoo ak ñoom seen ay tiis, ñoo ngi wëy di bokkoo ak ñoom seen ay bànneex. Loolu nag mooy Yàlla. Tàmbaliwaay ba day metti lool, tàmbaliwaay ba day tar lool, tàmbaliwaay ba day jafe lool, waaye mujjantal ga lii rek la. Mooy wax dëgg Yàlla, jaam ñëpp ànd maase nangul Yàlla suñu Boroom. Loolu moo tax képp ku nekk si yoon Yàlla ku nekk, góorgóorlu war na la. Képp kuy liggéeyal Yàlla ku nekk, xamal ni kenn mënu laa fay ku dul Yàlla suñu Borom. Te fayub Yàlla bi gën a rëy mooy mu jox la maanaam jaami Yàlla yi. Tey fépp fu waay toll, sa xel ak sa xalaat yëpp mi ngi ci waa kër Cheikhouna Cheikh Modou Mbaye. Moo xam nga teew, moo xam nga ñàkk fee teew, moo xam nu mu mën demee. Waaye li waral nag loolu am mooy ay jaam yu dogu woon, dogu si seen Borom. Kon ñu bàyyi leen nag sikar yi ngeen wéyal, su ko defee incha Allah. Ande baatu laa ilaha illallah mooy texe ruuy de. Baatu laa ilaha illallah mooy muccal jaam ci safara. Laa ilaha illallah ma ngi noonu. Baat bi sellal xol, baat bi lee. Sikar bi, nangu ñaan yi. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp. Lépp luñ fi ñaan lu nekk, yal na ko Yàlla nangu, wasaare ko ci jamono. Jaam ñëpp bokk koo dégg, jaam ñëpp jariñu si. Ndax loolu rek mooy sabab bi, mooy lii liñ ciy sàkku du lenn lu dul jaam ñëpp am jàmm, lu dul jaam ñëpp am seen Borom, lu dul jaam ñëpp jublu seen Borom. Loolu kese la. Kon yal na Yàlla nangu lépp lu nga xam ne waaye ñaan na ko fii, lépp lu fi waay dagaan, yal na ko Yàlla nangu ci darajay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ma ngi noonu, ñu wàcce sikar si te nangu ñaan gi.
Te ñaan Yàlla suñu Borom, cant gii nga xam ne moom lañ koy sant, mu nangul ñu ko. Ginnaaw bi nga xam ne nangu na ko it, mu fulal ñu ko te barkeel ko lool. Ñuy jiital si cant gi nag Cheikhna Cheikh Modou Mbaye mi nga xam ne moo ñu fi boole ñun ñëpp. Ñu koy ñaanal wér ak gudd fan. Suñu Borom mottali yéeneem bii nga xam ne moom la yéene si jamono. Naam, Yàlla sedd ko si gox bii ñuy wax Njaago. Ñu koy ñaanal lépp loo xam ne naal na ko ci biir njaboot gi, Yàlla na ko suñu Borom mottali. Ñu delloo sant nag suñu gan yi nga xam ni ndem mën nañ leen tuddee gan. Ñoo ngi bawoo ba Ndakaaru, ñenn ñi feneen Sénégal, si gox yi fasadikoo ñëw ngi rek teew ak ñun, bokkandoog ñun bis bii nga xamante ni tey Yàlla suñu Borom moo ñu ko jagleel, jaara gi si jëmm jooju ñu doon wax léegi. Ñu nekk si quatrième édition. Kon ñuy sant mbokk yi, di leen dalal, di leen ñaanal jàmm, de wax ni coono yi bëri na buñ ko sañee wax, waaye coono yi mbégte kese la. Kon nag li ngeen jéegu, allah kulli xaalin, li tax ngeen def ko xam ngeen ko, ndax xam ngeen ne du nasax.
Ndax jéegalu leen kenn ku dul Yàlla suñu borom, jogalu leen kenn ku dul Yàlla suñu borom, dara ñoru leen te dara yitteelu leen lu dul Yàlla suñu borom. Moo tax ngeen jokk seen ay yitte ak seen temps jóg démb ba tey. Waaye naam, niñ koy waxee waxtu wu nekk ak jamono bu ne rek, jéego yi de li muy bari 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 ñu di ko naw, ay jaam def nañu jéego yu ko ëpp te dara du sa Yàlla. Te def sa nag pas-pas goo xamante ni bi soo moytul sax ëpp na li nga xam ne def nañ ko. Kon fi ñu ko def nun da koo jar, su metti woon ba raw yëpp it jar na ko. Kon yàlla na Yàlla dëgëral yax yi, yàlla na Yàlla kàttalal leen ci nangu jéego yi te barkeel ko. Ñuy nuyu ñëpp nag, waaye di jiital si nuyoo bi sang-sang muy Cheikhna Cheikh Moustapha Faye, di ko dalal te di ko ñaanal. Mu doon koo xam ne mbooloo mi dañ koo xam bu baax a baax a baax, di ko ndamoo lool te di ko bàkkoo. Mu doon jëwriñ ci daara ji, dara ñoru ko nag lu dul kuréel gi ak lu ko ñuru ak lu bokk ci moom. Jël na léppam delloowaat ko ci biir mbooloo mi, dara ñoru ko lu dul mbooloo mu yàgge woon kaa mébét, suñu borom mottali ko tey. Kon nag Cheikh Moustapha, beral nañ la ak nuyoo goo xam ne xam nañ fu mu tàmbalee waaye xam nañ fu mu yem. Delloowaat nañu nag lépp Yàlla suñu borom moom mi am fay. Yàlla na Yàlla mottali seen ay yéene. Li ngeen di liggéey te ñëpp gis ko, mu sell taaru lool ba ngeen tuddee seen bopp Saint Esprit, esprit saint si corps saint, maanaam jëmm ju sell ak rox gu sell, ñu ànd lépp di sell, delloowaat ko suñu borom. Kon nag suñu borom mi nga xam te moo leen dénk waar woowu, ngeen am ci pas-pas lool nag, amul ku nekk ci kuréel gi ci kër Cheikh Moussa lu dul ne xàmmee na leen, xàmmee wuñ leen ak lenn, nawe wuñ leen ak lenn lu doon seen liggéey bu rafet. Yàlla na Yàlla gën koo barkeel. Ñuy sant bu baax nag, di wax ne dañuy gàttal rek, mën nañoo bañ a guddal bu baax. Di sant suñu sang Cheikhna Cheikh Moustapha Diouf, mu jëwriñ ci daara ji, mag ñi fi nekk ñëpp daanaka suñ ko xoolee, nekk fi koo xamante ni tey kenn doon ko présenté, mooy porte parole général bu daara ji. Porte parole général bu daara ji nga xam ne tey jii ak woyefam tax na cheikh bi lu bare tegeeku ko. Fépp foo xamante ni bi cheikh bi nam na faa dem, bu yaram bi sutantee moom lay woo, su yaram bi matee it moom lay woo mottali kooku. Kon kii dama wax ni duñ ko présenté kenn, waaye dinañ fàttali moom kan si biir pay bi. Mu doon jëmm joo xam ne jëmm ju am pas-pas la, jëmm ju am yitte la, jëmm ju fonk Yàlla te di ko dox heure bu nekk, waxtu wu ne. Fu li ko cheikh bi di waxee, su ma jaaxlee gisuma kenn, su ma nekk dootul laaj fu mu nekkoon, daf naa ma nan nga bëggee ma defe ko, mu defe ko noonu. Kon kookee noonu joxaat na boppam Yàlla te Yàlla rek tax, ndax jëmm la àndal joo xam ne ku ko jox sa bopp Yàlla nga jox sa bopp. Kon Cheikh Moustapha, dal leen ak jàmm ak salaam, yàlla na Yàlla dalal leen, bégal leen, kontaan leen. Yow moom doo fi gan, comme ni nga ko faral di waxee, édition yi defe naa bi mooy trois si yow. Kon yàlla na Yàlla mottali bii ak yeneen yee ñëw, Yàlla may leen yéen ñëpp ngeen fekkee ko, teewandoo ko ak ñun si kattan Yàlla ak mbaaxam ak yërmandeem. Ñuy sant suñu sang, buñ paree ñu jox la nga àggale ñu sees. Ñuy sant suñu sang Cheikh Moustapha Mbaye, borom layam layam, borom Touba, Mamadou Moustapha Mbacké. Ah, ñu koy sant, nga xam ne tey jii moo fi duppi cheikh bi. Laata ñuy xam turam, laata ñuy xam turam, dañoo mas a dégg sang di nettali benn histoire ne suñu waajur wu jigéen woowu daa masoon wax benn wax ni daa dajeeg benn kilifa mi nga mu ne ko di nga am ñaari doom yu bokk benn tur. Muy wër doom yooyu xamu leen ba Yàlla ñëw, nee na ñuy dox ba jamono dab leen, muy Yàlla mi ñu xoolaat mu fekk Mamadou Moustapha si biir kër gi. Mamadou di sang yaaram, Moustapha di Moustapha mii, Mamadou yi Moustapha, Moustapha yi Mamadou. Kon dama wax ni seen ànd ñoom démb la te du tey. Moo tax gars yi tuddee ko borom suuf, tuddee cheikh bi borom kaw. Te ndax kaw ak suuf moom ñoo fi nekk. Bu ñuy teelee Yàlla suuf, ñi teel Yàlla ci kaw, lépp bokk mat. Cheikh Moustapha, ah, xam naa ne waa kay bu baax a baax ñuy sang Cheikh Moustapha. Kon mi ngi noonu, sang yaaram, bismillah, dalal, dalal, dalal ak jàmm ak salaam. Mbubb mi woyof na ba xëccoowul cër. Ku ko xool boo amul ak farlu tuuti ak ràññee, wala nga jàppe ak surga suñu yabal su ndaw si daara ji. Te wax dëgg Yàlla, lii de, lii de, ah, laata ñuy xam di teg suñu tànk Ndakaaru, nekk ci gànnaar sa Nouakchott ak cheikh bi, bokkoon na si lim ñu daan tegtal si moom. Moo daan dugg si jàkka yi di fekk paa yi di leen leeral Yàlla. Moo daan fekk mag ñi, mu ni jëmm la joo xam ne mënut a wax ak xale sax, foofu mag ñi la ko Yàlla boole doon. Koñ ba moo ko wal ba moo ko rupp, mag ñu bëre si koñ ba moo leen leeral lu Yàlla, ndax amicalement boo xam ne amoon na ko ak ñoom ak liggéey boo xam ne Yàlla dénkoon na ko ba mission mat ak léegi nag daa mel ni ku mooma foo ko fekk daal wax ju sedd la lay wax ak mbubbam woyefal ko lool ba soo sàgganee sàggane ko fekk na jëm Yàlla kese la. Yàlla na Yàlla wéral leen, dëgëral leen te kàttanal leen. Ñuy sant suñuy mbokki taalibe, waa kër Cheikh As Dia Nourullah, ñu doon ñoo xamante ni bi dama wax ni moo tax l'islam, l'islam rek, l'islam rek mooy dëgg, l'islam rek mooy dëgg, Yàlla, Yàlla rek mooy dëgg.
Ndax dañu wax ne kër Yàlla saa boo fa duggee fekkoo fa Baay Laay, jaawale nga. Kër Yàlla saa boo fa duggee fekkoo fa Imaamu Laay, jaawale nga. Kër Yàlla saa boo fa duggee fekkoo fa Cheikhu Tidiane, jaawale nga. Kër Yàlla saa boo fa duggee fekkoo fa Maam Borom Touba, jaawale nga. Kër Yàlla, dama wax ni bu dee kër la, yonent bi mooy digg kër gi, waaye bâtiment ya fa nekk yëpp mooy kilifa diine yooyu nga xam ne tey jii ñoom la Yàlla def ñu ngànk li nga xam ne mooy yoonu l'islam gi. Waa kër Cheikh As Dia Nouroullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen màggal, di leen teeru te di leen dalal, di leen ñaanal li ngeen nu yéene Yàlla na nu dal, waaye Yàlla na ko bokk ak yéen. Ndax xam nga nit li mu la yéene la lay naweti, moom la lay toppee. Te tey jii fu ñu wootee, fu kuréel gi yëngatoo, dama xam ne kenn du leen fa jiitu, waaye kenn du leen fa mujje. Loolu nag, niñ ko waxee, ñaari sang yi ñoo ko seqoon, waaye yéen ñi di yàqu leen si dara. Nun noo am pour fay leen bor, noo am pour njukkal leen heure bu nekk. Kon xàmmee leen leen baax a baax. Ñi ngeen leen di gis, ñu bëri xëy na ñoo ngi leen di gis kuréel gi, xamuñu ni sax waa kër Cheikh As Dia lañu Nouroullah, ndax yàgg guñu yàgg suñu biir, taq guñu taqoog nun, jeex guñu jeex suñu biir kuréel ba kenn mën leen teqale ak nun. Daje loolee nag Yàlla la. Yàlla moom suukar la ak ndox ak meew, soo ko jaxasee ba mu jaxasoo mu doonu njar, mën a too leen teqale, boole naan baa boole tur kese. Kon Yàllaa ñu boole, ñu boole sa booloo gu wér a wér, boole googu Yàlla rafetal ko, sàmm ko ba mu agsi fii. Waaye si seenug sabab gu dëgër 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 ngeen jàppati, bàyyiwu leen benn yoon. Yàlla na Yàlla gën leen dëgëral, gën leen yokk wér, gën a guddul fan yi te mottali yéene sang yi, jubale leen comme ni leen Yàlla jubale, jubale seen ay njaboot comme ni leen Yàlla boole. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñuy sang nag waa, ñuy sant waa Zikrullah. Cheikh Modou, ñu ngi lay ziar. Cheikh Modou, ñu ngi lay magal, ñu ngi lay bégee ku baax. Kuréel gi yëpp lay bégee, borom baax. Cheikh Modou Zikrullah, yëkkati loxo bi naka ñëpp xàmmee Cheikh Modou. Ñaan nañ la ko ngir Yàlla, na yëkkati loxo bi ñëpp xàmmee Cheikh Modou Zikrullah. Dëgg-dëgg jëmm joo xamante ne bi non, ñun xamuñu lu ñoo wax si moom. Non, foo ko fekk, foo dégg Zikrullah, boo accès boo ko fa gisul daa fa gis takki ndeeram. Bu zikar yi taree di nga xam ne zikaru Cheikh Modou mi ngi ci biir jataay bi. Barke Serigne Touba Mbacke bi ñuy dem, billahi wallahi, balaa ñoo àgg kuréel gi, bi ma déggee air bi muy jóg, damaa leer ni Cheikh Modou Zikrullah mi ngi ci biir. Kon Cheikh Modou, yàlla na Yàlla fay la, yàlla na Yàlla yóbbu la, yokk la jubaleeg sang bi. Yaa ngi topp si gannaaw Cheikh Moustapha, yàqoo ko fenn. Yàlla na Yàlla gën a jubale. Ñuy sant mboolem taaliba yëpp, sama baax waa kër Nouroullah, ñoom tamit daanaka kuréel gi jokkaloom ak jokkaloo kër Cheikh As Dia Nouroullah si moom mii la ko Yàlla jaarale. Mu nekk Seydina Omar, nekk jëmm ju farlu gu fagaru, takkoog Cheikh bi ba daanaka si seen xamante si la ko Yàlla jaarale ba léegi kuréel yi nekk na benn. Daanaka Yàlla gis ngeen ni mu ko defee, si moom mii la ko Yàlla jaarale. Yàgg na ci daara, ñu bare xamee nañ ko. Gis ngeen ko kër Nour Cheikh As Dia la bokk Nouroullah. Kon ñu ngi sant mbokk yi, di sant bu baax a baax, di sant suñu mag Cheikh Amer Fall, mu doon koo xam ne zikarkat la woon ci kuréelu murit yi ba léegi sax, taxawoon ci daayira Cheikhul Khadim bi nekkoon fii ci Ndiago, daan giite, daan ñu giite noonu ci kuréelu Zikrullah yi daan am ci biir dëkk bi. Mu daan dëbbe ñuy awu, nekkoon ci ginnaawam. Ndeysaan, Yàlla defoon na xëy na yaram wi xawoon susante, waaye mi ngi tane baax a baax. Ñuy ñaan naka ñëpp yokk ñaanal Yàlla gën koo may wér. Ñuy sant nag imaamu dëkk bi, di sant waa koñ bi ñëpp, amul fenn fu mu yem, di sant waa koñ bi yëpp kenn.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.